Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, mbokk yi, dañuy waxaat kon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ginnaaw kon tiis bi nga xamante ne wala kawteef amoon na fa nga xamante ne moom mooy Seras ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Modou Mbaye, Abdou Mbaye plutôt, ak ki nga xamante ne moom mooy Abdou Diaw, ba Abdou Diaw kon daal di ci ñàkk bakkanam. Booboog léegi nag coow li bëri woon na loolu, ku nekk rek mu nga doon yëy ca mbir ya di ca yàbbi. Waaye rek kon loolu waral ñu sol suñu daal ñëw fi nga xamante ne moom mooy Touba Mbacké pour am ci plus de détails. Kenn ci ñoom xaritam la, wëllëreem la, yaakaar nañ ne ci nekkam bu mujj itam ku jëflante woon ak ki nga xamante ne moom mooy ndem si Yàlla si Abdou Diaw la. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Monsieur Sougou, ñu ngi lay nuyu. Ibrahima, am mbégte loolu ñëw tey fekk si la.
Waaw, auzu billah, bismillah, ma tawféex illa billah. Jërëjëfe borom Tuubaa. Maa ngi nuyuwaat ñëpp, di siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm ak sëñ Tuubaa, di leen nuyu yéen it, yéen ñi bàyyi seen lépp ñëw ba fii pour am lu leen leer. Ñu ngi leen di masawu ci yoon bu tiis bu metti bi.
Aja, ginnaaw bi nuyoowee Ibrahima, coow li ñëpp gis nañ ko ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Abdou Diaw ak Abdou Mbaye, ba ki nga xamante ne kon Abdou Diaw daal di wuy ji boroomam. Mën nga ñu ñëwaatal rek ci mbir yi naka la xewee exactement?
Waaw, man nag mbir yi bi muy xew fekkuma fa. Boobu daa fekk ma nekk congé, waaye maanaam ñu ngi mujjee déggante samedi, fekk ma jóge woon Fuuta ñëw. Man ba affaire yi di xew fajar lañ ma woo, ma dem. Mais bi ma ñëwee fekk naa police, sapeur, ñëpp, may ñu kenn accès mu dugg. Waaw, en tout cas daal ñu ne ma Abdou Mbaye daal moo rendi Abdou Diaw. Loolu daal laa ci mujjee am. Waaye bi affaire yi demee ba dalal jàmm, ci laay doog a ñëw taxaw. Maa jël corps bi yóbbu ko CTO. Ñoo jëlee CTO, ñu def autopsie. Police scientifique yi tamit ñëw def seen liggéey. Ci lañ nekk di lijjanti daal ba presque 18 heures, 19 heures. Après ci lañ récupérer néew bi, indi ko Touba fii. Démb daal lañ ko jébbal boroomam. Waaw, loolu daal xam naa ne moo ci jot a am.
Ayca, ginnaaw coow li moo mujj, mu mel ne avant coow li ñoom ñaar sekkoon nañ jàmm, ñu bëri sax ne ay xarit lañu woon.
Waaw, ay xarit lañu woon. Xam nga Seras moom ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te lii comme li autorités yi wax rek, 57 ba léegi yaakaar naa ne lii xew mosu faa am. Te Abdou Diaw man ak sam papa la woon, moom ak sam papa la woon, ñoom ñoo nekkoon. Man après, avant sam papa di dem retraite sax, ñëw naa fa nekk ak moom. Ba paa bi dem retraite, mu nekk moom ak man, ñu nekk di liggéey. Ndax Seras nekk na bërëb boo xam ne maanaam coow du fa am. Ku fa mës a coow sax, dañ lay yóbbu direction, fay loolu 10 000 nga fay ba pare, ñu doog leen a mise à pied. Moo tax ñoom jël nañ seen matuwaay boor boobu. Mais xëy na nag xam naa ni ñàkkul ni seytaane daal moo ci xaw a laxasu. Man daal loolu laa. Mais daan nañ am ay coow nag ba ñuy dem ay bureau di ñëwaat, ñu koy régler. Xëy na tamit loolu daal laa ci jot am lu ma leer, waaw.
Kon mu mel ne nekkul la première fois ñoom ñaar ñuy coow, su ma la déggee.
Waaw, bi du bii mooy première coow bi nag, dëgg Yàlla. Ndax Seras moom coow bari na fa. Nit mën na xët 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 xët, mais dara du xew. Dañuy saagante, waxante lu ñaaw, buñ ci paree pare nañ ci, nekkaat ci leneen. Waaw, coow bi ñu mujjee coow ma fekke ko moom mooy coow boo xam ne dañoo coowoon ba ñu yóbbu leen bureau, ñu arrangé problème bi mu jeex, ku nekk demat. Mais bii mujj moom mënuma la wax nii la demee, ndax boobu toog naa 31 décembre laa jëloon congé ba coow bii ni mu amee nii. Waaw, loolu daal laa xam ne moo ci jot a am.
Mu mel ne itam rek bi loolu amee ak léegi, nit yi ñi ngi dégg version bu nekk. Ñii ñi ngi naan da koo rendi, ñii naan da koo jam, ñii naan dafa dagg bopp bi. Kenn ku ci nekk rek di joxe version am. Lan mooy li am réellement? Parce que nit yi tamit bëgg nañoo xam, ndax depuis bi ñu joxee information boobu ba tey ñu bëri tiit nañ ci mbir yi.
Waaw, loolu moom man moom mën naa la cee wax lu leer, parce que bokk naa ñi ko doon ñi ko jëlee Dalal Jàmm, yóbbu ko CTO, yóbbu ko ca morgue Touba bi bañ jébbal ko boroomam. Moom paaka la ko, paaka moom da koo rendi. Non, tàqale ko woon, tàqale woon put bi daal moo xaw a deñ. Waaw, loolu daal xam naa ne loolu moom am gis naa ko ci man.
Quand même lu doy waar la.
Waaw, lu metti la moom. Wallaahi lu metti la. Ku ne mettiwul moom dalaa jegewul wala na ngaa dundut ak ay njabootam.
Bàyyi woon na ñetti soxna, bàyyi woon na tamit njaboot gu sew, bàyyi woon na ay doom, te dawul dara tamit du dul njaboot. Ñu nekkoon ak moom xam nañ ci ab Diaw ay 3 heures di man dama daan xuloo ak moom chaque jour, naan ko 3 heures du matin bi ngay xëy ak heure boobu lan moo ko jar fii ngay xëy. Mais saa yi ñu toogee mu ngi naan ma njaboot rek, njaboot rek moo tax may daw. Ab Diaw day toog ay 3 semaines wala ay 3 mois doo gis ko, du dem këram, te lépp boo xëyee mu ne la njaboot rek. Waaw, xam naa ne daal ku bëggoon njaboot la. Waaw, ku fonkoon tamit ay waajuram la. Waaw, loolu daal xam naa ko ci moom bu baax a baax a baax. Maa ngi moom mosuñoo tàqale ko, mosuñoo tàqale ko. Bu ñu àndul tamit ñu ngi déggante téléphone wala WhatsApp. Waaw, loolu daal laa gën a kii ci moom.
Ci buñ déggee bokk nañ ci ñi nga xamante ne ci ñi mu mujjeel jokkool téléphone nga yow.
Waaw, parce que maa ngi moom daan nañ poroxaan bi weesu démb ñu ko denc. Mooy li Yàlla li sunu borom di def rek. Dañoo waajoon maa ngi moom pour ànd poroxaan, bañ tënk lépp avant poroxaan bi di ñëw. Mu ngi naan ma: "Faal, ñun ñooy ànd poroxaan." Ma ne ko: "Waaw, ñun ñooy ànd, ñooy dem." Mais man dama ci diggante bi damaa demoon Fuuta. Bi ma ñibbisee nag woo na ma, mooy bi ma la wax nii samedi bi ñu jokkoo ci guddi gi. Ma ne ko damaa sonn, xam naa rek may fi ma noppalu dimanche, lundi, après ñu xool ñu dem. Loolu daal laa jot a am ci moom, moo tax mujj ñu dem Poroxaan, waaye ànd nañ fii Touba ba mu gunge ko ba denc ko. Xam naa ne loolu mooy màggal gi.
Ngeen sekkoon ànd comme ni nga ko waxee, déggante waañ waaj yoon nga dem dem bu xaw a sori, ñu woo la téléphone ne la ki nga doon waajal rendi nañ ko. Bi nga ko yëgee naka la la def?
Waaw, biñ ma koy wax nag boobu mu ma fekk sama kër. Fajar googu man damaa nekk congé, waaye chaque heure xëy ñun ay 5 heures du matin, 4 heures la ñuy xëy. Man heure boobu fu mu jotee, même su ma liggéeyul damay jóg sangu, jàpp, julli. Moo jàppee julli nag ba xale yi jàngi, ay côté 7 heures damaa xaw a tëddaat tuuti, branché sama téléphone. Mu mel ni dañ ne ma jëlal sa téléphone. Bi ma jëlee sama téléphone nag fekk naa fi ay 15 appel. Ma ne lii du jàmm. Ci laa am ku ma ci woo. Ki ma ci njëkk a woo sax wuyuwuma, daa découragé ba pare di jooy. Ma ne no lii du jàmm. Ma woo keneen ki, mu ne ma Abdou Diaw de la Abdou Mbaye rendi. Ci laa jóg noonu jël oto dem. Li ma demee nag fekk naa fa coow lu bari, nit ñi toog, média yeeg ñëpp, waaye boobu moom man mënumaa wax ndax boobu jëlee na ma kaw, wett na ma lool. Moo tax mënuma ci woon wax len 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 len. Dama ne woon sax du ma ci wax, du ma ci wax dara. Loolu damay bàyyi ba jot koor yi ba jébal ko boromam, lu ma ci mën a wax ma wax. Loolu daal laa xam ne waaw.
Ci définition, yow mi nga xamante ne tey nekk nga ak ñoom ñaar ñëpp di liggéey, mën nga ñu wax Abdou Mbaye mi nga xamante ne moom moo faat, ndax dafa nekkoon nit koo xamante ne dafa tàngoon, dafa bëri woon fitna, wala ndax li mu def nii am na jëf yu mu daan jëf yoo xamante ne dëppoo na ak moom?
Non, wax dëgg Yàlla, fii moom booy seet xam naa ni seytaane moom da ciy laxasu, parce que ñun liggéey bi ñuy liggéey, liggéey deret la, liggéey deret la. Boo amul maîtrise rek di nga def naka sudul noonu. Mais sunu borom dimbali nañu ba ñu jàmm la ñuy xëyee, jàmm la ñuy wàccee, lépp ci loolu rek la ñuy dox, ci liggéey jàmm. Lu deret gi bari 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 am nañ maîtrise. Di ngay gis ku ñaar ñu xuloo ba jàppante ba naan kii dina ko dóor, kii dina ko def ni, mais après dañuy nekkaat ci jàmm. Waaw, xam naa loolu daal laa xam ne. Waaye Abdou Mbaye moom wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ñoo daan ànd, ñoo daan nekk, waaye coow moom mënta ñàkk ci ñaar ñuy ànd, te seytaane moom fu mu dugg rek bu kenn ki xawee nooy bopp rek da di daal di mën. Waaw, loolu laa xam ne amoon na.
Mais nag ci coowal téléphone mbir yi daal di yegg ba ci faat ci anam boobu doy na waar, ndax amul woon dara lu laxasu woon si ginnaaw lu dul, parce que pour man coowal téléphone dafa tuuti pour faat bakkan.
Non, téléphone moom nit ñi ñu ngi naan coowal téléphone, ñi naan 1000 francs, man version bu ne dégg naa ko, mais kenn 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 mënu la wax ni lii moo tax mu faat ko, ku dul kii ñibbi tey jii barsàq. Ki ñibbi barsàq rek moo la mën a wax, ndax kee ñu téye dégguma li mu wax, man mënuma ko sax tiim, ndax boobu ba léegi ñu ngi coow laa ngi bari, mais man moom wax dëgg Yàlla mënuma la wax lii moo tax mu rey ko, loolu rek dëgg Yàlla.
Moom Abdou Mbaye ginnaaw bi mu defee ñaawteef foofu mu mel ni dawoon na, Waaye yoon mujj na ko teg loxo. Ndax bi ko yoon tegee loxo ak léegi gisante ngeen wala am na loo xamante ne yëkkati na ko ci kàddu wax ko?
Waaw, man moom daanaka gis naa ko. Bi ko yoon tegee loxo ci suba sa gis naa ko, ci lendemain bi gis naa ko. Ndax boobu xam nga CTO kayit yi ñu lay jox, buñ autopsie ba pare police nga koy yóbbu, commissaire moo koy signé, nga doog ko yóbbu tribunal, procureur signé ko. Jaabante yooyu ma doon jaabante yëpp doon naa ko gis, mais amul benn kàddu nag moo ci wax dara. Su ma rombee xool ko rek damay demaat, mënuma ko wax dara parce que viol la nekk. Waaw, loolu.
Ki nga xamante ne moom mooy dem si Yàlla si Abdou Diaw, ana lan la la mujjee dénk bi ngeen mujjee waxtaan? Lan la la mujjee dénk wala ay dénkaane yoo xam ne peut-être def na ko wala mu wax loo xamante ne tey jii dénkaane la woon?
Waaw, moom ku ko xam-xam ne ci njaboot rek lay daw. Njaboot daal xam naa ni ku koy dimbali moom ci njaboot gi nga koy dimbali, ndax fonkoon na njaboot gi, bëggoon na njaboot gi. Yére bu baax sax dama ko daan tooñ naan ko yow yére bu baax sax doo ko sol, mu ne ma njaboot gi rek, lu ma am njaboot gi ma ko gënal. Kon kooku fonkoon na njaboot, ku koy dimbali tamit ci njaboot nga koy dimbalee, am déet? Waaw, comme nii moom dem na. Waaw, xanaa di ñaanaat képp bonne volonté yi boobu sax laay wax, ñi nga xam ne mën nañ cee jàpp, ah ñu gët si njaboot gi rek. Ñun moom danañ ci def suñu lépp lu nu am, lépp lu nu mën. Ñun moom mosuñu jóg ci social, mosuñu jóg ci social. Ñun ba muy tëlee sax àndoon na nag moom. Kon bu demee ba génn àdduna tamit dañuy continuer suñu loolu, ndax Seras social yàgg na fa te duñ ci jóg. Même bu dee ñetti personne sax dañuy social, lu ñu am ñu yóbbul ko njaboot gi. Man nag damaa nekk congé, waaye su ma reprendre incha allah lépp lu ma am wala lépp loo xam ne njaboot gi soxla na ko, dinaa ko ut, dinaa ko récupérer, indiwaat ko ba Touba fii, jébbal ko njaboot gi.
Am na solo vraiment. Tey jii lan rek ngay ñaaxee ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay ndaw nekk ba Seras? Olof dani ndaw deretam day gaaw a tàng, comme ni nga ko waxee sànq. Tey ci milieu bi ngeen di liggéey, amaana yéen ak arme blanche yéen a dëkk. Tey jii lan ngay ñaaxee sa rakk yi, ñi nga xamante ne ñi ngi fa nekk ay xale, ngir yu mel nii bu mu fa amatee?
Waaw, ñu góorgóorlu rek, ndax ñun ñii di wax ak yow ay ndaw lañ, ndax ñun suñuy papa lañ fa nekkal woon, ñu jógee fa ba dem, nekkoon fa ba dem, dara ñaaw. Kon ñu nit ci tànk yooyu lañ war a dox, te ci tànk yooyu sax la ñuy dox, ndax Seras milieu la boo xam ne ña fa nekk jël nañ seen matuwaay, ndax ñaari nit bu ñu xuloowee sax dañ leen yóbbu bureau, fayloo leen ba pare mise à pied leen. Kon xam nga ni ñooñu ñoom ñu ngi dox ci sécurité. Comme maanaam auto police bi sax dafay ñëw, heure bi ñuy xëy lay xëy, heure bi ñuy wàcc lay wàcc. Comme maanaam ñoom bëgg nañ sécuriser Seras. Ndaw ya fa nekk nag, ah ñoo ko gisandoo, ku nekk day góorgóorlu rek, ñu xëy ci jàmm, wàcc ci jàmm rek, loolu rek la ñuy ñaan. Waaw, loolu rek moo si nekk de.
Aïcha, mi ngi noonu mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Yaakaar naa ne comme ni mu ko waxee, coow li bëri na, kenn ku nekk mi ngi doon yëkkati version wam di wax ci mbir yi, waaye ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk ak moom, ñoo dund ak moom, ñoom ñoo nekkoon ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñoom ñaar ñëpp. Yaakaar naa ne lépp loo xamante ne mënuñu ko cee wax rek, kenn mënu ko cee wax. Ba tax na éclaircissement yooyu nga xamante ne indi na ko ci lu ama am solo la, parce que su nit génnee àdduna dafay baax lépp loo xamante ne dañ koy wax ci moom rek mu nekk lu wér, lu wóor. Su ko defee kon équipe Médina TV yëpp jaalewaat famille ki nga xamante ne moom moo fi bàyyeekoo, jaalewaat moom mi nga xamante ne xaritam la Ibrahima, waaye ki nga xamante ne moom mooy Khalifa Diaw, macha allah, moom tamit muy suñu mag, moom moo tax ba mbir yi daal di yomb ñu mën am accès si yow ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy famille bi yëpp. Su ko defee Médina TV yëpp gërëm leen, jaajëfal leen bu baax a baax. Ñu bàyyi la itam nga tàggoo.
Waaw, xanaa di santaat ñëpp rek, di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Xalifa moom daanaka maa ngi moom sax dañuy jaawale, ndax maa ngi moom la ñu jëlandoo benn bés. Nekk ku oyof, nekk ku yaatu. Dem bi ma ko woowee ne ko ah man de comme taxawaay bi bàyyi leen man ma taxawoo, ndax affaire bi mu amee lundi man ci laa nekkoon, mardi, mercredi, ba mercredi ci guddi lañ jot koor gi. Ma ne leen toog leen, man dinaa gérer lépp. Mais dafa ne ma mukk, doo ci wéet. Wax dëgg Yàlla, ñëw nañ jël seen xaalis, boole seen jot, seen lépp, ñu jël suñu oto lépp. Ama mbokk yëpp ñoom ñu ngi fii, kenn daal la ñu envoyé. Maanaam booy xool këyit yëpp suñuy carte d'identité ñun lañ ko témoin, ndax affaire yi mën a Mën a agsi si ñoom. Ndax bagage mi am na yoo xam ne maa ko yor, am na yoo xam ne genn wàll gi yëpp man lañ ko jox pour ñoom sax man ak moom ñoo bokk. Mais biñ ñëwee ba fii lañ xam ne man ak moom liggéey moo ñu boole, liggéey boo xam ne yàgg nañoo nekk. Waaw, dem ba jur mbokk. Man jabaram yëpp xam naa leen ñëpp, vocal yi jabar yi, vocal yi mu mujjee vocal yëpp. Te lundi bi muy dem moom moo gunge jabar ji ba mu ñëw Touba, moom mu xëy liggéey. Lii am ci ginnaawam. Affaire yi metti na. Ñu ngi jaale njaboot gi, di leen jaajëfal yéen, di ñaan sunu borom yokk leen ba ngeen yëg ba fu ngeen bëgg a àgg ngeen àgg ko. Di leen wax ne àdduna moom amul solo, ñëpp dañuy dem, mais kuy dem moom na nga dem ci anam bu rafet. Waaw, façon version bu nekk nag nit ñi dégg nañ ko, Abdou Diaw lii la def ak Abdou Diaw lee la def rek, waaye lii daal yaakaar naa ne mooy information bi wóor. Képp ku la wax nii la demee, jàppal ni loolu mënut a nekk. Ki dem daal moo la wax ni lii moo mën a nekk te gisatuñ ko. Ñu ngi ñaan suñu borom yërëm ko, jéggal ko, xaaree ko àjjana. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.